Liggéeyu ren bi, li ci ëpp ginnaaw bataaxelu sëriñ bi ni mu tëddee mooy baaxu Yàlla lenn rek la, musul soppiku ci sunu maam Aadama jaar ci yonent Yàlla Insa ba ci Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, ba ni ko sëriñ bi doon ne lépp benn baat rek la. Sunu liggéey daanaka noonu rek la tëdd, benn baat la, wenn doxin la, ndigalal sëriñ bi. Lépp loo xam ne li noo ngi koy def rek, dañuy ñaan Yàlla mu dëppoog ndigalal Cheikh Abdou Lahad, dëppoog ngërëmal Sëriñ Touba. Kon niñ ko defee woon rek lañ koy defee. Lii buntub jàngale la rek ci li nga xam ne mooy bataaxalu Seexul Xaddim. Ñaareel bi, li nga xam ne mooy wàllu organisation ba, xëy na fii ñi organiser lii def ko bokkul ak ñun ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam yi la ñuy liggéey. Thierno Ndoye moo ko jiite, ma nga fële ca dal ba. Fii nag ñi nga fiy gis muy le président Lamine, di Mourtala, di Malick ak ñu mu ci mën di doon, ñëpp c'est des responsables culturels. Wàllu liggéey bi nag ni muy dolli ko moom mooy lenn rek la: at mu jot danañu seet nan la ñuy gën a mën a def pour yee population bi ci xam bataaxalu Serigne Touba. Loolu daal at mu jot dinañu, bu ñu génnee ci magal gi rek bañ ni démb la woon, la ñuy tàmbaliwaat di ko waajal. No moo xam ci façon bu nekk, domaine bu ne, amul lu ñuy bàyyi, buntu bu ñu mën a aw pour nit ki gën a mën a xam sëriñ bi amul, ndax li yàq dafa bari ci wàllu doxinu sëriñ bi. Léegi am nañ rek benn message, benn bataaxal boo xam ne moom la ñu bëgg a wax, muy sunu liggéey bi ci lan la tàbbi. Ndax kuy lu toll ni war nañ laa laaj bis bi lu mu doon ci yow, lu mu firi ci yow, lu mu wund ci yow. Ci yow nag mooy gis nañ ni lépp ci réew yi bu ñu nekk ak not bu ñu ko dañu koy tudd ko indépendance. Nag dañ di ay jaamu Yàlla yoo xam ni Yàlla sunu borom daf noo boole ci ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ñu ni yéen nit ñi ak jinne yi, binduma leen lu dul ngir ngeen di ma jaamu. Lépp nag loo xam ne colonisé nañu ngir teeñoo jaamu Yàlla, loolu mooy li nga xam ne mooy su métropole bi nga xam ne moo ñu colonisé en tant que colonie. Kon ki nga xam ne moo ñu daggal buum yooyu nga xam ne mooy yi ñuy gàllankoor ba teeñoo jaamu Yàlla, ak bis ba mu ñu ko daggale mooy moo waral ñuy def lii. Ki ñu ko daggal kenn rek la, muy Seexul Xaddim. Kon événement bi événement universel la, portée universelle la am pour ci àdduna bépp. Bis bi nga xam ne ci la ñu ko daggale itam mooy bis bi mu jàkkaarloog nasaraan yi nga xam ne en 1891 bi ñu paree ci not réew mi ba nga xam ne moom nañ ko ba mu wóor ne luy suuf teg nañ ci seen loxo, dañu wëlbatiku bëgg a assimiler culturellement Sénégal ci jikkoy France, aaday France ak lépp bi loo xam ne li ànd naag loola. Ndax bu ñu nee jikkoy France di aaday France, wane na ni bari na loo xam ne mën na ca ànd. Seexul Xaddim moom yitte woo jóg yëkkati baatu Yàlla, ba mu jàkkaarloog ñoom itam defut lu dul wéetal Yàlla, nangul nguur Yàlla gi mu boole ko geneen nguur, nangul daraje sunu borom ji, dara di ko wéttali. Bis boobu mooy bisu màggalu Tuuba. C'est le jour qui a offert au Cheikh l'occasion de proclamer l'exclusivité du culte et son indépendance du.